Bamba, ma am lenn fenn foo xam ne dama fa bëgg duggaat. Mooy dama gis ne ñi ma koy wax fii ma fàttali la lan moo war. Tey da ngay gis nit koo xam ne nii day tooñ. C'est-à-dire tey damay toog, Bamba ñëw, Bamba ma am benn surnom bu ma ko jox. Wala ma jël sama dara tuddee ko Bamba, loo xam ne ni lu ñaaw la, ma tuddee ko Bamba, ñëpp xam na Bamba laay waxal. Tey ma tooñ la, mais Bamba moomu tey bi may tooñ man, bi muy fayu mu fayu fayu bu ëpp. May dégg ne nit ñi parfois est-ce que dañuy tooñ waaye du nañuy tooñ waaye duñu xam nit ki suy fayu fa fan la fayu bi yem. Est-ce que tamit bu boobaa nit ñi waruñu xalaat balaa ñoo tooñ?
Xam nga d'abord tooñ baaxul. Mais Dafa am lu ñu tuddee tooññeer bi.
Tooñ baaxul.
Tooññeer bi ak fayu du benn.
Ah.
Maanaam yow nga tooñ ma, au lieu ma fayu tooñ la yow comme ni nga ma tooñee, mais dama lay romb yow saaga la ndey wala mu tudd sa papa wala mu tudd sa yaay.
Dëgg la.
Loolu mooy tooññeer bi. Te pourtant bu dee moo tax lislaam maandu, même bu ñu la jamee paaka nga ne baaloo ki la jam, dañoo war a natt paaka bu tolloo bi mu la jam, profondeur bu tolloo bi mu la jam ak fi mu la jam, ñu jam ko lu toll noonu. Leneen loo ci jéggi rek day doon àq. Xam nga Bamba, suñu problème société xam nga lan la?
Muy lan?
Ñun ñu bari ci ñu nee nañ ay jullit lañ. Mais ñu duñ ko jëfe.
Lu tax nga wax loolu?
Maanaam ñun diine ji dañ koo sëlmoo mais naanuñu ko.
Dañ ko sëlmoo mais naanuñu ko, loolu la nga bëgg a wax foofu?
Xam nga da ngay dégg, damay dégg fan yi nit naan Sénégal àttewuñu charia moo tax yi bari mënuñu koo def.
Muy dëgg.
Mais sang charia neewuñu il faut réew mi yëpp ñu def ko loi nga dog cee àttewu.
Muy dëgg.
Boo amee doom kan moo koy tudd?
Imam bi.
Lan moo tax demoo rek utal ko extrait ñëw toog? Kon kay yow neel charia bu la arrangé nga koy def, bu la arrangé wul nga ni nekkuñu ci réew charia. Da nga dégg gaay naan noonu laïcité, te pourtant booy tudd sa doom da ngay woo imam mu tudd ko. La moo tax boo amee sa néew doo yeewu rek ut benn certificat d'inhumé dem suuli ji ko, da nga naan imam kaay jullee ko. Wala déet? Booy takk jabar doo yem rek certificat de mariage, da ngay dem ci imam joxe cen ñu xutbaal la.
Muy dëgg.
Kon kay neel charia bi leen arrangé yaa ngi koy def, leneen li nga ni def ma ko. Te l'islam amul lool de. Maanaam ñun suñu musulman ay surnom la, mais yi baree bare buñ ko doxaloon suñu biir dundin lu yomb lay doon. Est-ce que xam nga, ma jox la benn exemple. Sànq fan yële passé am na ko defoon vidéo ci man, taf sama photo, wax ma lu ko neex. Boo fekk ma fi sax boobu maa ngi Maroc, nit dagg ko yónnee ma ko, ni ma xanaa déggoo di lim la wax. Ma seetaan vidéo bi, continuer samay activité. Ba ci ëllëg sa ki ma yónnee vidéo bi woowaat ma ni ma yow xanaa vidéo bi liiru? Mu ne ko noonu liir naa ko. Mu ne ma mais ah léegi nag, mu ne ko mais léegi nag ci lan, mais doo ko tontu? Mu ne ko pour mu ne ma non, ma ne ko mais su ma ko tontoo man damaa sentir ni su ma ko tontoo du ma yokk dara.
Laay dëgg la.
Beneen bi ci des, su ma ko tontoo dina am ñoo xam ne sopp nañ ma te boobaa dinañ ma xeeb.
Muy dëgg.
Muy ñaar. Ñetteel bi moom mu naa ko kii wax ak man ni maa ngi moom bokkuñu yoon.
Ñett.
Li fi ma jëm ak fi mu jëm du benn. Te da cee am yoo xam ne man jarul yàkkamte, bu ñu doxee tuuti temps bi dinañu àtte.
Bamba, foofu dama lay bàyyi nga noppi tuuti ma wax la. Gis nga vidéo bi ngay wax noonu. Boo ci waxoon ma yëg ko.
Waaw.
Ñàkk cee bañ a wax yow moo tax yëguma ko. Moo tax gis nga ñëm ko ñàkk ñëg la ci ñu bari yëgul. Kon yow boo waxoon lay am ampleur que moom mu wax ca. Kon nag alhamdulilah ba tontoo ca.
Non, ba pare sax dafa am benn affaire bu am. Mooy li may wax rek, ku la xamul.
Dëgg la.
Te nag yenn kàddu yi man damaa def sama bopp benn affaire. Bis bu ma ko sama yaay waxee la may atteindre. Wala sama papa. Mais keneen ku ma ko wax dama lay retaan jàll parce que ku ma gën dégg na lu ko raw.
Lay dëgg la.
Loolu kese la de. Moo tax ba pare imaginer da ngay xalaat ki dagg vidéo yónnee la ba pare di kaas la moo tax réagir, lan la bëgg.
Ah, loolu du jaay xool la.
Xam nga dafa mos am sama benn waay nekkul Sénégal, nit woo ko ne ko sa jabar daje na ak moom koñ tel. Mu woo ma di kaas, ma ne ko yow ki la woo di la wax lii doo xalaat lan la ci jublu bu ko may lool. Par exemple bu doon kuy defar la, man su ma dajoon ak sa jabar fu mu warul nekk duma la woo, yaa ngi tukki nekk ci ay xat-xat, xaw ma ci yenn situation nga nekkee.
Sa jabar laa ba mu ñëw ma yedd ko, yow sax doo ko yëg. Kuy defar noonu lay def, mais diw sa jabar mi ngi béréb saa nga ànd naag diw, mais ko li ngay war a njëkkee mooy kii ku la yàqal la. Ba pare nag li la koy may, il faut nga am dal, parce que yenn yi boo ci bëggee maanaam yeneen bi nee na boo meree ci saa si bul wax. Soo meree nee na noppil, parce que boo waxee rek wax loo xam da nga koy réccu.
Waaw, loolu moom sama kii la, sama faiblesse la. Man moom boo meree rek damay wax, léegi bàyyi naa ko nag.
Mu ne beneen bi topp mooy bu la fekkee position bi nga ne na nga changer position, maanaam bu fekkee nga taxaw na nga toog, bu fekkee nga toog na nga tëdd, bu fekkee yooyu mënoo ci benn, nee na demal jàppi, bu dee mënoo jàpp nga génn dem jël air benn 30 minutes, une heure de temps nga ñëwaat. Soo ñëwee yenn saa di nga yëg ne ndekete li nga doon mer sànq sax jërul sax mer, wax ma la ak di wax. Moo tax léeg-léeg boo dalee yi bare bare da nga koy régler.
Foofu ma am rek lu ma ci dolli. Sànq maa ngi doon wax nit koo xam ne nii da ngay tooñ mais doo xam kii fayu fan lay fayoo. Ma indi beneen wax mooy tey dañoo gis lu ci bari ci réseaux sociaux yi gari xale yi tey danga may tooñ. Man ma xool Bamba ba mu neex ma, ma gis benn audio bu ma ko envoyé woon, wala ma gis Bamba benn cëram bu mu amoon, wala photo bu ma envoyé woon ci xale bu jigéen, wala moom ma jël ko teg, ñëpp xawi suturaam, ñëpp gis ko. Tey nit ki nga xam ne nii mi ngi koy def tey, yow lan nga ñu mën a xalaatal ne nit kooku jamono ji mi ngi koy def ban, c'est-à-dire lan la ciy jublu moom ak ban xelam fan la toll, xelam fan la toll ba mu koy def? Muy benn. Ñaar, société bi nga xam ne dañ koy encourager ci loolu muy def, ci ban société la nekk?
Xam nga suñu société dafa bari ay jàngoro, maanaam comme màgget gu feebar foo laal day metti. En fait dañoo desee nite. Te nag li gën a doy waar sànq ci yàq nit jamono ji ñu toll nii, xam nga bu njëkkoon daan nga waxal nit dara mu jël ay bagages am sax tuxu beneen koñ sax wax ji jeex.
Dëgg la.
Mais léegi réseau, xoolal fi mu toll nii, yaa ngi ci 2000 et quelques personnes yi lay seetaan, am na ñoo xam ñi ngi capturer di enregistrer. Bis boo fi toogee yàq nit, wax jooju day des.
Dëgg la.
Ma jox la exemple, Alima Gadji bi génn àdduna barki démb. Fi ne ni ñi nga xam dafay baale seen àq, kañ lañ koy dab ba baale ko àq?
Wallaay dëgg la, wax na ko fi de, sama xarit la woon. Wallaay wax.
Ñëw na buntu këram fekk ñu tojal ko fa ay nen. Ki tojoon nen ni fi mu nekk nii, bu dee mi ngi dund, lan moo war a daw ci xelam bu dee nit la? Yàqante, maanaam xaaral ma yàq diw, loo ci jublu ak lan nga ciy gañe? Moo tax ma dañoo desee nite, boole ceeg dañoo desee gëm Yàlla. Gis nga sang, léeg-léeg li ngay meree nit, Yàllaa ko def ci moom.
Wallaay dëgg la.
Kenn mënu ci dara, Yàlla mooy xool nit def ci moom li ko neex. Sang, est-ce que ne Sénégal am na équipe bataille yu gën équipe bi jël Coupe d'Afrique bi?
Ah ouais? Lu tax jëluñ Lu tax jëluñ Coupe d'Afrique?
Waaw, daan nañu am équipe yoo xam ne Ñaata yoon, xanaa ñaata yoon la Sénégal dem Coupe d'Afrique ñu ne bii moom du ñu rëcc?
Bari na.
Bari na, mais Yàlla ba mu tuddee ni ñoom Sadio Mané koy jël, bay boo nga am dajaleel sélection bi gën a baax doo ko jël. Dafa am loo xam maanaam dafa am ko xam buñ ko génnee ci boo ko génnee sa programme dund sañ ngaa def lu ne, mooy Yàlla. Ndogalu Yàlla. Te sang Yàlla ay mbiram dafa laluwul ci logique, lu ko neex lay def. Te yooyu boo ko nangoo, mag ñi dañ ñaan Yàlla, Yàlla naa nangu say ndogal, parce que mooy baasu gëm Yàlla. Xam nga sang, su dee da nga nekk ci benn domaine, supposons nga nekk ci audiovisuel, da nga gis koo xam ne li muy daj pour def émission lu ne lay daj, am koo xam daju ci dara te kooku la ñuy seetaan. Maanaam nit foog nga nangu ndogalu Yàlla. Yàlla mooy xool jaamam, xool lu ko neex mu dëxëñ ko ci jaamam. Te nag Yàlla li muy def ci ay jaamam, xoolu ci ay coono ak ay yaafi jiitoog yaafi mag ak xoolu ci loolu. Bu doon loolu dina dugg ci kër fekk taaba yorul dara, mu jël car bi def ko milliardaire. Day am domaine yëpp la, domaine yëpp. Ma jox la exemple. Comme ci Coupe d'Afrique lañ jóge. Ibrahima Mbaye mi ngi doog a fête 18 ans.
Est-ce que yëg nga ni fi ne ni trophée yi nit mën a jël ci carrière yëpp, Coupe du monde donc ko dese?
Day dëgg la.
Te di xoolal, 18 ans la am, 18 ans. Am na koy tudd exemple léegi Xabilaam. Xoolal Xabilaam TikTok, vidéo yi muy def amul sax wax, jël benn affaire tàllal loxo yi, xoolal lim ci gagné.
Fan yi xoolal lim def rek, fan yi xoolal lim gagné rek, jaay rek Image bi mu jaay rek, wax dëgg Yàlla.
Presque 200 et quelques millions de dollars.
Mais ci loolu ci coupe da, waaw, vas-y, vas-y.
Xam nga Yàlla bu lay jox wërsëg wala mu bëgg a barkeel say mbir ca la nga nekk, loolu lay jël barkeel ko. Moo tax Yàlla fekk nit kuy jaay picc mu def ko millionnaire ci picc ya muy jaay, am ku luy ay bâche mu def ko ci millionnaire. Te pourtant da nga gis koo xam ne or la lal wurus di fa jaay or, mënul dajale 100 000.
Day dëgg la.
Maanaam Yàlla ci boppam la nit ñi desee xam jàmbaar.
Mais Yàlla mi nga wax Coupe d'Afrique. Mais am na ñu bari ñoo xam ne ni jàpp nañ ne tey coupe bi bu ñëwee, sëriñ see tax. Mooy am na ñoo xam ne mooy njabarkat yi. Ma gis ne ñu bari dañoo taal seen live, ñu bari naan sëriñ si na ngeen saraxe lii, na ngeen def lii. Ñu jël coupe bi, ma dégg am benn vidéo am ku doon ku tudd nit naan ko jërëjëf yow, jërëjëf yow, tudd nit kooku. Ma lay laaj ci sab xalaat ba boobu sax am naa kenn ku ma invité woon ci waxu alima bi. Gars yi ngeen baal ma, peut-être dina grincer waat tuuti parce que defaruma ko, mais nii laa mën a def pour mu mën a dégg, li may teg, parce que ordinateur la ma et ma teg ko ñu déglu.
Mohamed, man maa ni wax ji may wax nag, sama sëriñ tere woon na ma, waaye dinaa ko wax. Wax na ma bu si waxati, waaye dinaa ko wax.
Ñu lay déglu.
Waaw Mbacke, maa ngi jégalu bu baax. Dinaa wax wax ji ndax doomu aadama yi ñoo may déglu moo tax. Mohamed, man maa ne mbokki alime yi tamit, wax ji ku ko dégg ku nekk maa ngi lay jégalu, yaa ma posé question moo tax ma lay tontu.
Maa lay posé, waaw.
Man maa ne Sëñ Murtala borom Nurul Asrar, Alima Gaajo bu fekkee denc guñ ko, buñ ma woowee ma dekkal ko. Billaahi wallaahi taalaahi, barki Cheikhuna Ahmad al Xadim mi nga xam ne gëmma la dul moom, barki kaamilu alquran bii, buñ ma woowee dekkaliwuma alima mii, ñu tëj ma si kaso bi. Mohamed, waxuma la waxi caaxaan de.
Waaw, dëgg la. Ma laaj la benn mbir, mën nga maa may ma laaj la lu ma neex wala?
Bu ma si mënee tontu rek dinaa la tontu.
Yow nga baal ma kon, yow sa lépp ñëw na, yow c'est bon, yow sa lépp ñëw na.
Waaw.
Wax bi mooy ndax yow.
Dara daluma, maa la gën a wér, Mohamed.
Waaw.
Laajoo ko de.
Waaw, ngeen baal ma. Donc moo ma gën a wér, mais boo déggee lii tey ñu bari nag gëm ko, parce que man gis naa ñu bari ñoo xam ne nii, wax dëgg Yàlla, da nga gis nit ku la envoyé message, Bamba, naan la: Mohamed, comme que ci réseaux sociaux nga nekk, maa bëgg nga wax ma ban sëriñ nga yaakaar ne tey ci TikTok bi koo xam ne nii tey su ma ko joxoon lii mën na ma defal lii. Ay ree moo may jàpp, damay coupé. Lu waral tey nit ñi dem ba foofu, ba toll ci foofu, ci gëm sa moroomu doomu aadama mu mën laa defal lii, c'est-à-dire ak ñii di wax nii, lan nga ci mën a indi?
Xam nga dafa am ñaar.
Mooy yan?
Xam nga ki nga teg léegi muy wax mu ni mbokki alime nañ ko mu ñoo dekkal ko. Wóor na mi nga ay mbokkam yi dee ba pare te dekkalul leen.
Wax laaj naa ko.
Waaw, non, jarul sori, parce que xam na ni ñee xam ne ñi nga jot seen ko di ko robi ji taluñu di woon di naan ko ñëwal dekkal ko. Maanaam ay xeetu dóor marto la. Te nag dañoo muus muus gu toll ni dañoo fekk fi Sénégalais di jaaxle, ñu koy exploité. Te nag naa ci profité wax ñu bare bari ni ñi ñu tuddee ay charlatan ci nan, maanaam nan la ñuy doxee ci maayanu nit ñi.
Ok.
Dafa am problème yoo xam ni soo ko tuddee ci Sénégal fii nga toog léegi di nga gis ko dugg léegi ne la problème boobu la am.
Mooy yan?
Soo ñëwee daal ni ah man de képp kuy seeg sa borom kër te Yàlla dogal ngeen di xuloo guddi xuloo bëccëg, seytaane dugg seen diggante, mën naa ci dara. Ci 18 millions d'habitants yi na def am client.
Lay dëgg la.
Man de képp ku am sa doom mu bëgg a tukki, kayit yi dëgër, ñëwal, am naa ñaan ba xam su ma ko defalee visa moom balaa 2 weer mu am ko. Di nga am client. Képp ku am sa doom bu góor boo xam ne loxo bi toogul lu mu romb mu jël ko, Day wër di agressé, ñu koy tëj kaso di ko génne, ñëwal, mun naa ko defal ñaan koo xam ne nangam. Képp koo xam ne yaa ngi liggéey ci béréb, bëgg promotion, ah, bëgg poste bi gën a yokk, xaalis bi gën a yokk, ñëwal. Képp koo xam ne loo yor mu dem, da ngay liggéey di am may du toog sa loxo, soo ñëwee mën naa ci dara. Mais lii boo ko limee da nga may client. Mais ki jëlee exemple bi mu jeex, loo yor mu dem, kan moo ko jaay? Yaa ko jaay. Te ba pare li lay war ni nit mooy jaaxle rek dem ba xalaatam dootu ko utiliser. Te nag boo seetloo léeg-léeg boo leen seetsee li ñu lay seetal yaa leen koy wax.
Wallaay waxoon naa ko fi keroog.
Man da ngay xool benn Samba Ndiaye comme Ndiaye ni laa yeb, day dem ba ci yoonu marché bi ubbi fa benn pantareem. Benn jigéen ñëw, loo koy wax? Ah, naka yi tey nangam nangam, man de damay def ay ñaan. Mu ñëw toog, nga ne ko loo doonoon sa soxla? Mu ne ah, man de sama Alaaji ba ma takkale wujj ba tey, ah, faaleetuma, léeg-léeg sax naa toog semaine du ñëw ci kër gi, nangam ak nangam. Mu yëngal ay affaire am, yëngal ay ndoxam, ne la sa wujj bi dalaa njëkk a jóg. Ah, yii que bi kii ba mu jógee du tey, waaye nag santal Yàlla bala Yàlla boolee ak man. Li may def nii nag dama la ciy dimbale, Yàlla rek a tax ma di ko wax, soxlawu ma sa dërëm. Waaye ba fa ñu mujj xam lu mu lay wax? Danaa la sarax bi nangam la, sarax boobu moo koy jël di. Te nag Yàlla dafa mën a, Yàlla daa mën noonam. Bis bu la waa ji joxe butéel nga sangoo ko, mu tombeek sa jëkkër xel mi yedd ko mu dellu si waat, li nga njëkk a xalaat mooy lan? Yii waa ji ak ay xalimaam de laal suuf. Xam nga looy njëkk a def? Sa xarit bi nga xam ne dafa am problème ci biir néegu sëy, même bu dee beneen problème la, da nga naan ko yii am na waa joo xam ne ca koñu marché bi, nañ dem ma yóbbu la fa. Mais xam nga nit ñi la mooy seen problème. Da ngay jàpp ne yow boo waxee Yàlla du la dégg. Maanaam gëmadi Yàlla gi am ci réew mi moom la ñuy exploité ñoom. Te yaa ngi xool benn affaire sang. Xam nga réew mi nit wax na fi lu ne, nit toog na fi ni yonent la, Yàllaa ma fay ñu dem yónni ma, nit wax na ko fi. Nit toog boo seetloo ñu ne année bi am na tëgg nañ 15 affiche làmb, benn Xaadim Jóob dugg def live am ni diw mooy daan diw, diw mooy daan diw, lim ba mu jeex. Gis nga ci 15 yi bu tombee ci 5 rek da nga gis ko toog fee ni yii kii ndekete aay na. Kooku nag la ñooñu nag lay mepp. Te boo seetloo léegi sax yenn sëriñ yi nga xam ne ñoo dàq dóor léegi joxetuñ ndam. Lu ñuy wax ah affaire bi fi nekk ni ndam li ci diw la féete, waaye nag wóorul, mën nañ ko tourner à tout moment, loolu ñëpp ko mën di.
Bamba, li ngay wax noonu dama koy firndeel. Xam nga lu tax? Gis nga waa ji bi ma ko invité, dama ko bëggoon a jàpp ci benn wax joo xam ne du wax dëgg. Ma ne ko nag man ma bëggoon mu def ko en direct, mais tamit Yàlla may na ko xel ba defu ko. Ma ne ko man damaa am problème, wax ko ci live bi. Mu ne ma ban problème? Ma ne ko sama problème mooy damaa am doom joo xam ne nii xaw ma woon lu ma koy wax. Ma ne ko damaa am doom ne daal du dox, loolu du dëgg, mais dama ko wax noonu xool. Ma ne ko nag sama doom ji mi ngi fii, soo defoon léegi mi ne tëdd, boo defoon léegi mu dox, ma jox la li nga bëgg fii ci live bi. Mun nga du ko defee ci live bi. Gis nga bi ma waxee loolu Xaadim ba fay sama live, billahi wallahi taalaahi, 89 et quelques appels laay gis bi ma yeewoo. Xam nga lu ko waral? Ay sëriñ yoo xam ne ak ay audio yoo xam ne xam lu ñu may wax. Alors sax bi ñu ngi lay ziar, na nga def? Damaa gis na ni wax dëgg Yàlla loo xam ne ma gis la ci TikTok bi, wax dëgg Yàlla sopp la lool. Man nag gratuite laa la koy defalee, am naa koo xam ne dinaa la ko booleeg sa doom incha may mu ne mais attends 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 attends, ñi la ñëw moo tax ñaar laa ci envoyé message ne sëñ bi hey sama dara jutu sama doom, ay wax la rek, lii live la woon, ma doon xool sëñ bi nu muy waxee, coupé sama téléphone, may xool audio yi ndakate yu ci bari noonu la. Pour firndeel rek li ngay wax nii.
Gis nga moo tax ma ne boo gëmee Yàlla nekk ci li nga war a nekk, am na fooy toll sa yaa doon sa sëriñu bopp.
Lay dëgg la.
Kese du leneen.
Billaay.
Gëmal Yàlla, nekk ci li nga war a nekk, bu ñaan Yàlla jotee nga tàllal Yàlla loxo ñaan ko. Soo ko mënul tàllal loxo, say way jure nga fi. Soo ko mënul wakkilu ci Yàlla yomb na.
Mam Bamba, li nga wax wàkkilu ci Yàlla, dama la indaat leneen. Wax naa ko fii, def naa ñu bari ñu may seetaan. Mam Bamba, damaa dem am benn sama benn xarit boo xam ne ni sama xarit la woon, léegi nekkatu sama xarit, pour wax rek leer. Ma amoon ci benn jafe-jafe bu ma amoon, jafe-jafe yu tëjoon sama bopp.
Waa tribunal woo ma. Bi ma tribunal Sénégal woowee, ma war a dem wuy ji. Ma dem am kenn koo xam ne dama koo xam, mu xam ko, ma wax ko ko, mu ne ma loolu du problème. Mu ne ma diw fa lay dem, te diw sama xarit la te mbër la. Bi ma waxee loolu, man tamit ma kontaan. Ma ne ko kañ dem? Mu ne ma met bul ko wax mbër mi. Man ko duma ko ko wax. Mu ànd ak man dem. Xam nga ñaar ñuy sàcc munoo ñëw di wax. Man tamit mënumaa wax mbër mi la dara. Ma dem, ma ànd ak moom dem fa, mu yóbbu ma fa. Mais bu ma yóbbee ci sëriñ bi, xam nga mu demee, man dama xamul ne mais sëriñ bi damaa ñëw mu wax ma sama bopp. Ba pare ma toog fa man mii, sëriñ ba cof ma dara rek, ma tamit ma commencé di nettali rek nag, di wax naan ko sëñ bi wax nga dëgg, ndax gis nga sama soxna si lii ak léeg sama rakk ji nii, sama mag, di wax wax sëñ bi nag di ma nettali. Ma ne ko mais sëñ bi lu mu ko xamee? Fekk man bi ma toogee laa jox xalaat ne man sëñ bi li muy wax lépp maa ko nettali.
D'accord, lépp
Sëñ bi jox ma benn biteel maam xalim, ne ma bon, ak li ma laaj lépp, def naa mi ma laajoon, def naa su jamono jooju huit nag xaw ma six nag la ma laajoon, mais mënu ma ko rey, mënu ma rey ko saam ko, mënu ma ko, mu ne moo jox ko xaalis bi pour moom mu jënd ko rey ko, ma jox ko xaalis ba foofu.
Mooy fayee ko bi, mooy li ma la wax léegi rek.
Waaw kay, léegi nag mu jox ma benn biteel képp, mu dem sangu ji. Ba pare li ma ci gën a métti mooy mu yóbbu ma ci géej parcelle bi, ne ma ma yeewu 5 heures du matin, barki Serigne Babacar Sy. Ma dem 5 heures du matin, mu ne ma simeekul ba set wicc, ma simeeku ba set wicc, set daay bi saa waaye xaw maa rey. Jamonoy décembre la su ma jumul woon, du ma ko fàtte mukk. Mais ma sangu ba pare, mu ne ma foog ma taxaw fa, ngelaw li ëpp ma ba ma wow koŋ, sot laa fa julee, barki sëñ Babacar Sy. Gis ngeen ne lundi lañ ma waroon a woo, mais damaa dellu kër gi suba si xëy bi, tribunal ne ma dañoo changé kii bi, mais vendredi naa ñëw wuy si. Ma ñëw si wuy si, ñu ne ma acca kay toogal fii, yow moom dootu fi jógati. Ma xool ni sëñ bi la ma doon wax ndekete lépp naq saay na. Moo tax sëriñ waxu sëñ moom kenn du ma ci wax ba ma ciy jëmale, waaye ak ma ko gëmoon ci jamono jooju, wax dëgg Yàlla.
Mais mooy li ma la wax sànq, xam nga nit bu ñemee Yàlla boo ko weddil dara.
Lay dëgg la.
Xam nga dama mus a toog, mus a taxaw buntu Pikine, maa ngi gaare sama oto de, da am ku ma doon xaar. Benn waaye ñëw ni ma nuyu ma, ni ma ni may gisee nii Yàlla daf maa may lu bare bare. Mu ne ko ah, loolu de mën naa nekk. Mu ni gis naa la sa wërsëg daa tëju. Mu ne ko ah, mën nga koo tijji? Mun ma waaw. Ma xool waa ji, ma ne ko mën nga koo tijji? Mun ma waaw. Mu ne ko li ma jaaxal yow, comme jote nga fi ñuy tëjee wërsëg ak di ko ubbi, yow tax ubbi woo sa bos?
Wallaay muy dëgg.
Mun ma xanaa, ma ne ko maa ngi la seen nga wàccee ci car rapide bi, man ma gaare sama oto, nga ne da ngay ubbi sama wërsëg, maa yow kan moo ci war a ubbi moroomam? Te ngaa bàyyi ma ubbi la ndax nga mën a jëndi añ.
Wallaay mu nga ko dëgg.
Non, xam nga Iran Ndaw mos na ko feex nit ñi di ree, mu ne képp ku la ni kaay ma jox la nangam, boo ko defee am xaalis, xool ko ndax moom am na xaalis.
Wallaay dëgg la. Wax naa ko.
Mais nit ñi ñoo bëgg ku leen, maanaam nit ñi ñoo bëgg ku leen nax. Xam nga nit léeg-léeg day toll fa xam ne ko day mel ni ku bëgg ko nax, parce que li mu bëgg a dégg bis bu ko déggee rek danaan fii la fekk moom loolu xelam a ci jiitu. Xam nga mi ngi mel ni kuy lab ci géej, lu mu dajal da koy jàpp jàpp ni mën na koo sauver, te fekk na mbir mi du foofu. Mbir mi mi ngi ci par exemple moo tax man la diine ji ñun dañ ko sëlmoo mais naanuñu ko. Mais ñu muy xamoon Yàlla kàttanam ak ni muy doxalee ay mbiram, yenn yi doo ko sax wékk ci nit ba mu lay nax.
Wallaay dëgg la.
Te nag bari na lu nit yor te leen da nga ko may de, daa wóolu Yàlla rek toog dénk Yàlla bopp, Yàlla boppam, Yàlla jox ko ko. Te nag sang yu baree bari bul yaakaar ni lonk ci benn sëriñ muy rendi ay ginaar ak di tuuri deret mooy tax nga jot ci. Non, gars yi dañuy dañ non mbiri bagage yi soriwul de jàmbaar. Te déggoo olof naan ut moo yàgg mais am yàggul.
Dëgg la.
Da nga gis koo xam ne am d'affaire la, lu ne daj na ko, léeg-léeg mu daanu leb banque jógaat, léeg-léeg mu leb xaritam jógaat, di kër ci kër ci, mais marché bi koy jox xaalis moom buy ñëw daf koy bett. Maanaam Yàlla la affaire bi ci programme Yàlla la ne. Te nag dafa am loo xam ne Yàlla daf ko wax, man wax naa ko keroog ni ba ko Yàlla waxee la nit ñi waroon a bañ a sonn ci yenn yi. Mooy faalun li ma yurid, Yàlla nee na lu ma neex lay def.
Mooy lan? Wallaay dëgg la.
Wërsëg mu ni inna Allaha yarzuqu ma yasha, maay wërsëgal ku ma neex, ku ma neex.
Foofu dafa am lu may laaj. Yàlla bu la mayee sutura,
Waaw.
nan nga war a mën a doxalee? C'est-à-dire Yàlla may la sutura.
Mais lan mooy sutura?
Ok, foofu laa bëgg xam.
Foofu la wax bi nekk. C'est que gis nga sang dafa am loo xam nit ñi dañ koy xeeb.
Mooy lan?
Mooy sang yaa ngi liggéey, Yàlla dimbali na am nga foo dëkk, Boo yeewoo yaa ngi joxe dépasse, sa soxna bu feebaroon léegi mën nga ko jël yóbbu ko hôpital. Yaa ngi gaare sa oto ci buntu kër gi, booy génn sa oto ngay taal dem liggéey. Mais fekk amoo compte banque bu ñu naan nangami million ca nekk rek, yow pour yow amagoo.
Wallaay dëgg la.
Yaa ngi dégg? Maanaam mooy la góor ga waxoon ni gars yi soxla yaa ngi faju, mais lu ñu denc lañ bëgg. Dafa am ko xam ne Yàllaa ngi koy suturaal, mais yëgul sax ne Yàllaa ngi koy suturaal ndax fa mu teg bëtam.
Wallaay dëgg la. Dama lay dagg dama lay dagg dama lay dagg dama lay dagg nga àggale.
Dafa am koo xam ne te nag waaw.
Sama yaay, yal na ko Yàlla yërëm. Sama yaay dafa am benn jamono joo xam ne nii dafa am benn waay boo xam ne daf ma sonaloon lool, wax na dëgg te wax na dëgg. Jamono jooju waa ji daf ma sonaloon ndax dama ko ameloon xaalis. Maa ngi ko ameloon boo juumul ci ay 40 et quelques millions francs CFA. Bi ma amelee waa ji 40 et quelques millions, fekk maa ngi Europe, moom mi ngi Sénégal. Waa ji dem fu nekk, dem tribunal, dem police. Waa ji jékki-jékki woo ma téléphone. Ma ne ko bu fekkee ne am na loo xam ne boo ko defee di nga jot sab xaalis, demal defi ko, wax dëgg Yàlla, mais jamono ji yoruma ko. Waa ji ne waat ci ndeyam ak ci baayam ne man yor naa ko, dama koo bañ a fay. Man tamit ma waat ci sama ndey ak ci sama baay ne man yoruma ko, te dëgg la ne yoruma ko woon pour fay ko. Ma woo sama yaay, ma ne ko yaay, mu ne ma ne ko man tey dafa am lu ma jaaxal trop. Mu ne ma lan la doon? Ma ne ko man diw de daf maa woo. Mu ne ma awa diw Mouhamed bu kii yoo jox ko. Ma ne ko waaye yaay dama ko yor, mais dafa am lu ma jaaxal tey. Mu ne ma waaw. Ma ne ko diw de dama ko wax yoruma ko, mu mën a waat ci ndeyam ak baayam ne man yor naa xaalis boobu waaye dama ko joxut. Sama yaay ne ma lan nga ko tontu? Ma ne ko man tamit ma waat sama ndey ak sama baay. Mu ne ma yaa bon. Ma ne ko yaay maa bon ci lan? Mu ne ma Yàlla ak sutura gim la defal nga xawi sa sutura. Bi ma koy wax comprendre ma woon mooy ne moom bu demee ba waat ci ndeyam ak baayam parce que sutura gi la Yàlla defal ba yaakaar na ne yaa ngi yor lu dul jeex, yow xawi nga ko ba mu xamal la, te loolu xaw ma ko woon. Moo tax ma indi la exemple bi. Continue.
Man de ma wax la benn affaire de, man noonu laay fonctionné ba ci sama kër. Léeg-léeg soxna si ñëw ne la nangam, man duma la wax ma ko yoruma ko la déedéet de, incha allah laa lay wax.
Wallaay dëgg la.
Su fi nekkee man laa, bu fi nekk man la, bu soobee Yàlla. Parce que damay jàpp ne bu sa xel ñëwee ba ngay laaj ma ko, man damay jàpp ne xëy na Yàlla mun a dogal mu jaar samay loxo.
Dëgg la.
Parce que damay jàpp ne lépp lu nit war a am man jomb ma.
Ay dëgg la.
Kese. Lépp lu nit war a am ci kaw suuf fekk maa ngi bakken, damay jàpp ne jomb ma, moo xam kër la, moo xam oto la, moo xam leneen ak leneen la. Yaa ngi dégg wax bi? Te dafa am loo xam ne gars yi dañ koy jaawale.
Mooy lan?
Gis nga, dafa am loo xam ne ajuwul ci nit. Te boo seetee, Yàlla daf ko téye ci loxoom, jugalu ci kenn, mooy dund doomu aadama, bakkanam bi ak wërsëgam.
Wallaay dëgg la.
Ak wërsëgam. Ba ci gis nga, ba ci surga bi nekk sa kër. Surga bi nga xam sa kër la nekk dafay yeewoo. Nga ko fay bàyyi di uti ji. Léeg-léeg nga dem affaire bi yomb trop, fekk surga ba nga bàyyi kër ga moo tax mu yomb.
Wallaay dëgg la.
Moo tax nit du dara. Ne non, gis nga sang yenn yi sax da nga koy ñu yaakaar ne ay dimension la. Ba pare ñun li ñu sonal, Bamba, xoolal ma Bamba sang, xoolal ñu Sénégal sëriñ yi ñuy naw yëpp, est-ce que am lu ñu leen nawee?
Déedéet.
Man chaque jour moo ko sëriñ Tuubaa, Tuubaa bee xam moo ko sàcc, ñaata kër la fa bàyyi yu moom? Maam Maodo ak ni muy mel yëpp Tiwaawan, ñaata kër la fi bàyyi? Daan na wax naa bu dul woon ak àq njaboot Maodo da fi bàyyi benn kër.
Lay dëgg la.
Mais ñun looloo ñu sonal. Da ngay dem Màkka, Medina ak ni fa yeneen bi mel yëpp, duñ la fa joxoñ ay kër di la wàññil ay kër naan moom moom bii, moom moom bay, moom moom bëri, duñ la ko wàññil. Mais ñun suñu problème yëpp mooy foog fekk moomoo koñ bi yow doo am jàmm. Maanaam dafa doon yoo xam ni dëgg la, nit di nga toll sa activité, di nga soxla oto, boo sañoon am kër, doo nangam nangam, mais jarul ñaaw, bul ci ñaaw.
Bamba, bu ci ñaaw boobu ma laaj la benn mbir. Bamba, ñiy faral di def lu bon, c'est-à-dire tey Bamba ma yàq ko, wax ko lu bon, wax ko lu dul dëgg, miimal ko, taf ko, dem jëw ko, wax ko lu métti, man mii di ko wax, est-ce que nit ñooñu ñi nga xalaat suba ci biir bàmmeel bañ?
Léegi day am benn affaire boo xam ni dalal ci sa xel, ki lay tooñ di la saaga wala mu lay tuumaal, benn côté sax daf lay dimbali.
Lu tax?
Sang bis boo amoon 10 personnes yi la tuumaal, bu la neexee nga tëdd ne la yemal xiyaam yi luñ jaamu Yàlla yow lañ koy jox. Sëriñ Cheikh nee woon na bu ko leeroon ne am na 10 nit yu ko tuumaal, yu ko wóor nit ñi tuumaal nañ ko, moom day bàyyi julli bàyyi woor.
Ay dëgg la.
Xam nga lu tax? Bu yemal xiyaam Yàlla buy àtte, woo sang mu ñëw mu àtte ne ah sang kat yow moom daa mel ni sa bàkkaar yi ëpp sa kii yi, mais àtte bi da ci bokk ñu ne waaye Xaadim Jóob tooñoon na ko, ñu jël samay tuyaaba jox la, woo diw diw tooñoon na la, jël ci tuyaabam jox la, nga jaare fa say tuyaaba yokk nga dem àjjana. Kon tuuma baax na.
Ay dëgg la.
Thierno Seydou Nourou Tall, xam nga am na kër fii Médina côté Gueule Tapée.
Côté Gueule Tapée bi waaw.
Dafa am ñoo xam ne etu këram lañ doon grand place. Maanaam grand place dañ daan lekk li ñu tuddee boolu dof. Ci këram lay jóge, ñoo daan tibb añ tibbaale waa grand place yóbbul leen. Góor gi mu daan jënd warga ak sukkar di leen may. Mais waa grand place yi paa bi la ñuy bañ a gis. Paa bi dafa bon, paa bi daa tàng xol, paa bi nangam nangam, loolu ñu ko yekk ci deram bi. Benn jour nag waa grand place yu xam rek toog yedd seen bopp. Ne waa ñun de góor gi nag boobu ba léegi teraangaam yaa ngi ñëw fii, ay boolu añ di ñëw, ay boolu reer, ah ay warga ak sukkar, mais ñun seet na heure bu ñu toogee lu ne lañ ko yàq te taxul ba léegi mu ngi ñuy teral, kon nañ dem baalu ji ko àq. Ñu def délégation ñëw baalu ko àq, ne ko ah ñun kat naa nga wax seen bopp. Mun leen baal naa leen ci xol bu sedd guy, ku nekk dem. Ñu dem ci ëllëg sa gis boolu añ bi ñëwul, warga beeg suukar bi ñëwul. Mu arrêté teraanga yi mu doon def yëpp. Mais waa grand place bi ñëwaat ne ko góor gi ñun kat dañoo ñëw ndax am dañoo baalul wala déet, ndax ñëw nañ fi kat wax la liñ la def yëpp baalu la àq, mais dañoo seet ne teraanga yi nga daan ci ñun sa defatoo ko. Mu ne waa damaa arrêté teraanga yi parce que amalatu leen ma njariñ. Ñu ne ah, mun leen ah parce que dama daan jaamu Yàlla ci yéen, ngeen ni mooy Yàlla ci man, puisque bàyyi ngeen ko bu baal ma àq, dama xam ne kon teraanga yi jaratu ko. Léegi nag boo ko waxee nit danaan dimension la, moo tax gis nga toog nii nit tuumaal la wala mu xëy saaga la naa man naa Sëriñ Mbay Si Mansour nee na sang sa sëriñ nee na buñ la waxee la loo xam ne defoo ko, nee na jarul xuloo jarul xeex, fexeel ba bu ko def. Buñ la waxalee loo xam ne yaa ko def, nee na jarul xuloo jarul xeex, fexeel ba bu ko defati.
Laay dëgg lii laa ko waxee. Ma am
Parce que nag sang xam la la gaay di fàtte. Maanaam yow Yàlla indiwu la fi yow pour ngay rendre compte maa Samba wala maa Demba.
Lay dëgg la, loolu dëgg.
Maanaam bàyyi xel nit ñi, da ngay bàyyi xel nit ñi ba fàtte sa diggante ak Yàlla. Moo tax boo demee ci Taysiir maam moo doon naan a'uuzu billahi min xawfil anaami wa min di ñaan Yàlla, Yàlla ma Yàlla musal ci bàyyi xel nit ñi ba tax li nga war a def sa diggante Yàlla doo ko def.
Ko def wallaahi la si ma am Waaw.
Am lu mu ci teg. Riddan ani nafsi, maanaam topp bànneexu bakken wala gërëmu bakken ba fàtte, ak risque maanaam wërsëg bu ko toll na demee ba di ci muslu, waxuma la ak ñun.
Waaw, ah li may wax nag entre parenthèse la, ki nga xam ne ni moom mooy yaa ngi may seetaan, ki ma envoyé message léegi, waxuma ak yow pour mu leer. Waaw, waxuma ak yow, comme yaa ngi may soxla ci message yi, mooy li ma wax ne ki ma fekk ci ñi ma fekk yoon ci këru waykat bi, waxuma ak yow sax, damaa wax rek. Léegi nag boo bëggee nit ñi xam yow la, xam nga ne ci live bi laay tudd sa tur, kon nag bu ma envoyé ci message sonn naa ci. Et kii tey Xaadim, ma am benn wax bu ma nit wax, ma naa la tegal beneen wax tamit. Dafa am kenn ku góor koo xam ne nii li ma wax dafa xaw a doy waar. Benn bi mooy dafa am kenn ku jigéen koo xam ne nii dafa am jëkkër. Mu am jëkkër, xale bu góor bi xamu na ni ku xamul woon ne ku jigéen ki am na jëkkër. Ñu dem ba ci biir mu xam ko, mais teewul ne ñoom ñaar ñu continuer di waxtaan. Ku jigéen ki, ku góor ki nee na ku jigéen ki dem ba proposer ko ne dañoo bëgg gisante waxtaan. Biñ gisantee waxtaan, ku jigéen ki wëlbatiku simmeeku, nga baal ma ci wax ji, ba nekk am ci. Non, mu dem ba bëgg nekk am ci. Ku góor ki bañoon ko, mais ku góor ki jàpp na ne ndaw si lam def rek mooy simeeku bi mu simeeku ci kanamam rek, Te mu xam ne ni ku góor ki, ku jigéen ki am na jëkkër. Loolu képp rek métti na ko ba mu bëgg dem gis jëkkëru ndaw si pour wax ak moom, jéggalu ko, mais ndaw si mayu ko ko. Mu laaj ne moom: Mohamed, bu doon yow nan ngay doxalee? Ma ne ko bu doon man moom, wax dëgg Yàlla duma dem fenn. Pour wax dëgg, la may def kay mooy jéggalu sama borom bi, waaye man moom duma dem fenn. Mais après bi ma toogee xalaatee, dama ne est-ce que man juum ma ci la ma ko wax? Yow tey boo amoon loo koy digal wala di wax, lan ngay def ak ndaw si? Boo amoon lu mu koy digal, lan ngay wax ku góor ki wala ku jigéen?
Bi ci jiitu mooy il faut nga wax tamit erreur yi mu def par benn benn.
Wax maa ngi.
Xam nga boo fréquenté jigéen nga ne xamoo ndax am na jëkkër. Moom ci yoon jour ba mu xamee ni kii am na jëkkër la ko waroon a bàyyi.
Muy benn.
Parce que ba mu la convoqué nga dem wéet ak moom ba sumeeku di ci am, mooy deuxième erreur bi. Xam nga Maam Maodo nee na ragal Yàlla. Buñ ko laajee lan mooy ragal Yàlla, dane ragal Yàlla mooy daw lu dagan ngir bañ lu araam juddoo ci.
Laay dëgg la.
Xam nga noo koy déggee? Sang nit dina ñëw, jigéen ne la maa la invité reer, nga ne ko fan? Mun la sama appartement, man doo nga dëkk. Bu ngeen yemee foofu, koo xam ne sa jigéen la, nga jàppee ko comme sa jigéen, sa xarit la, mu invité la reer, l'islam bañul nga dem. Mais boo xalaatee ne reer bi su ma fa demee mun nañ bañ a yem ci reer, Maam Maodo ne bul dem. Dem reer, lekk reer, naan sa ndox, ñu teral la nga ñibbisi, l'islam nangu na ko de. Mais boo xalaatee ni kii bis bu ñu wéetee ci appartement du ma ci mucc, kon nee na Maodo nee na bu dee ragal nga Yàlla bul dem. Ne la loolu mooy daw lu dagan ngir bañ lu araam juddoo ci. Parce que léeg-léeg gars yi dañuy wax loo xam ne maanaam bàkkaar bi am na fu mu déparé. Jël rendez-vous bi, nañ daje béréb sàngam, moo xam fu mën a doon la, mu leer ni kii bu ngeen demee da ngeen di wéet te nga xam ni borom jëkkër la. Foofu la mbir yi tàmbalee. Boo seetloo bu Yàlla naan laa taqrabu zina, Yàlla waxul njaaloo de, mais li ngay def ba egg ci njaaloo la la tere.
Dëgg la.
Xool beeg, jël rendez-vous beeg, waxtaan beeg yooyu noonu ba keroog rendez-vous ba di am ba ngay sol sa daal di dem, yooyu la nit bàyyi ko, bul ko jege. Léegi nag nga dem ci kanamu jabaru jaamur mu summeeku, nga kese nga gis yaram. Loolu bàkkaar bi ñu ci amee mooy gis nga awra yoo warul gis, mais jotee goo ak jëkkëram dara. Na ca yam te tuub la mu jot a séq ak moom, bàyyi ko dem. Mais bu doon daa séq ak ndaw si nag moom, parce que dafa am wuute bu ci am. Xam nga dañ ni charte tuub ñett la. Bi ci jiitu mooy anadamu ala ma faata, maanaam nga réccu li nga jotoon a séq ak ndaw si, même bu dee fóon la nga réccu ko, mu yëg ni carrément réccu nga ko. Bi ci des mooy ci saasa, même bu la fekkoon sax nga summeeku di waa jeeg ci kaw ndaw si, nga bàyyi ko ci saasi. Ñetteel bi mooy nga dogu ni dootoo ko defati. Mais dafa am beneen ñeenteel bu ñu tuddee dabaatal. Dabaatal mooy bu ci àq laxasu. Ka nga séqal da nga koy baalu ji àq. Waaye mag ñi dañ ni waxuñu la nga dem ci waa ji naa ko damaa def nangam sa jabar. Loolu boo ko waxee waa ji, amaana bala ma laa baalu àq dina la dóor jaasi ba pare.
Wax nga dëgg de.
Dañu mën nga ko baalu àq, dëxëñ li nga koy baaloo àq ci sa xol.
Ah.
Moom it en tant que jullit ak moroomam mu baal la, même bu dee xamul lu tax nga koy baalu àq. Parce que dama ñëw ci yow naan la sang baal ma àq, nga ne ma lu tax, nga ne man la jour tàng dama laa jiwoon, maa waxoon nangam. Amaana dooma baal.
Dëgg la.
Loolu lañ ciy bañ. Léegi nag comme jotut la njaaloo ak moom, jaru mu yegg ci ndaw si naa ko ay damaa wéet ak sa jabar mu sumee ko sama kanam ak yooyu yëpp, mun na fa wax lu tas sëy. Te comme ndaw si jot na séq ak moom, jarul muy wax lu tas sëyam.
Léegi loolu ci wax nga ko ci ku góor ki, mais ku jigéen ki jàppoo ne moom tamit war naa def comme lu góor gi, dem wax ak jëkkër ji ne ko lii laa wax dëgg bi, wala waru koo def?
Mën na ko baalu àq, mais sans pour autant mu naa ko damaa demoon seeti góor, jot naa sumee ko ci kanamam.
Daf ko war a baalu àq.
Na ko baalu àq. Parce que ki nga dem ba wéet ak moom, jël rendez-vous ba wéet ak moom ba sumeeku di am ci kanamam beneen góor bu dul sa borom kër, ameel nga sa borom kër àq. Nga dem baalu ji ko àq.
Mooy li war.
Mais jaru faa nekk di détaillé.
Beneen bi des du jigéen kese, góor it noonu la. Dafa am loo xam ne heure boo ko waxee dañ koy yemale ci jigéen, mais tamit góor tamit noonu la. Xam nga da nga dégg ñu naan diw mooy na boroom këram, mais góor day may soxna. Ah waaw, mooy amul góor ak jigéen. Mooy amul góor ak jigéen. Yaa ngi dégg?
Lii ma lay
Bi ci des mooy sang. Mooy li ma la wax rek, gis nga nit boo nekkee ci buumu sëy da nga war a sàmm. Ba ci góor bi nga xam ne du sa borom kër dafa am foo war a yem ak moom. Ay du sama càmmeñ laak di tàppante kafataree warul ku nekk ci buum.
Waaw ma.
Bi mu ko takkee, balaa mu koy takk sax dafa mel ni dañ ne dañoo amoon doom ba pare mu doog ko takk tamit encore, comme ni mu def, comme yaay ji ni mu defoon noonu am doom dem, kii tamit dafa am ak doom xale bi, après mu takk ko. Waaye daal takk na ko ba jëmmi jamono wujj bi nekk France daal di ñëw Sénégal seet si ko, comme ñoom jubóo nañu, mu seet si ko këram. Léegi bi mu ko seetsee, comme ganam la te wujjam la, mu ne day invité maam ji nga xam ne moom moo juróon papaam, ñoom ñoo ko yoroon, maam ji jur papaam. Mu invité leen pour nañ ñëw ci nganu wujjam bi. Léegi ñoom ñu ñëw, tombé nag ñu ne wujj bi mu ngi ci biir di sangu affaire yooyu noonu. Bi mu génnee, maam ji ne ko: "Kii nii nga ne salan la?" Mu ne ko: "Kii mooy sama wujj bi." Rek ñu ne maam ji yuuxu ne ko: "Déedéet, loolu mënta nekk." Mu ne ko: "Lan la?" Mu ne ko: "Kii mooy sa yaay, kii moo la jur." Nee na noonu daal la affaire yi daal choc bi ba lekk yi ñu toggoo nag lépp.
Waaw, son bi lii moo tax ma dindi ko parce que ci ordinateur bi la nekk, il fallait que ma def ko. Xaw ma ndax comprendre nga wala comprendre ko.
Maanaam waa ji dafa takk jabar Sénégal.
Dafa nekk, waaw.
Dafay am jabar, ci résumé pour nit ñi comprendre, dafa am jabar fii, bi mu tukkee jabar ji am doom ci ginnaaw.
Non.
Mu bàyyi ko fi, mu bàyyi fi doom ji, ndaw si tukki.
Non, xaaral ma expliquer, c'est-à-dire ma résumé la ko lu gaaw. C'est-à-dire man dama li mu wax mooy dafa am ku jigéen koo ndax dafa ndaw si dañ ko, pour mu gaaw, ndaw si dañ ko ëmbaloon. Bi ñu ko ëmbalee mu am doom ji, am fii doom ba am doom Sénégal, dem tukki moom. Mais bi mu fi bàyyi xale bi, xale bi xale la woon, bàyyi ko dem. Mais bi mu demee foofu nekk France, Yàlla def mu am mu xam fa kenn ku góor.
Ba am fa jëkkër.
Am fa jëkkër. Léegi nag 20 ans après, kam bàyyi woon Sénégal, mooy doom jam bàyyi woon Sénégal, mu màgg na. Léegi nag jëkkër ji nga xam ne moom moo ko takkoon Europe, jëkkër jooju moo ñëw Sénégal, mooy ndaw si nekk Europe, jëkkër ji moo ñëw Sénégal. Bi mu ñëwee Sénégal, man dama jàpp ne ni ñoom ñaar, non, ku góor ki mooy jëkkër ji ak doom jam bàyyi woon dañoo sëy, te xamul ne doom ji mu sëyee, kam sëy ak noonu Sénégal ak kam takk, yaay ak doom lañ. Ci loolu lañ ci jàngee mooy ndaw si nag dañ ko mujjee, ndaw si nga xam ne ni bi mu demee ba xam ne ni wujjam yaayam la, tantaam dañoo dégg ne tantaam da cee wax lu bari ba ndaw si mujjee génn àddina démb, mooy doom ji mujjee génn àddina ba pare teg ci mu ëmb. Man ma am lenn lu ma ci jàng, jàngat rek laa ciy bëgg ñu jàng ci dara, mooy bu loolu xewee lan lañ ci mën a xalaat? Mooy tey jur doom fàtte ko, wala jur doom xamoo ci lu mu nekk, wala xamoo ci dara, est-ce que moom moo koy waral, waaw wala déet? Et beneen bi mooy tey nit dara dal ko, bi mooy tey nit dara dal ko ba mu nekk ci boppam, nga topp di ko ci wax ba di ko ci wax ba àttanu ko, mu farafee génn àddina. Ndax nit day am naqar, nga topp ko ci naqar wa di ko ci sonal ba mu génn àddina, wala da nga ko war a dimbali ba mu génn ca naqar boobu? Nan lañu war ci loolu laa ci bëgg a ñi wax ci rek wala ñi xalaat ci.
Non, bi ci jiitu mooy xam nga yi ngay wax ni moo tax takk suuf ñi werante naa araam na am araamul, bokk na ci conséquences yi. Xam nga dañ naan am na ñu ne takk suuf araamul parce que takk bu la neexee takk sa te sa jabar du ko yëg, am na ñu koy wax. Mais boo fi jógee sa njaboot nag am na miraas yu jaxasoo te looloo ko jaxase. Man fekkee naa miraas fii ci Dakar, damay bañ a tudd koñ bi, Jour bañ tegee bagage góor gi fekk mu am 40 jours après, ñu war a toog naan dañ koy miraas ak yooyu, am benn femme bu gaare oto ak ñetti doom ñoo ni paa bee jur doom yi, moo ko takkoon ci benn dëkk fee, takk suuf boo xam ne def nañ 10 ans de mariage. Coow li ni kur ñu war faa nekk di wuti seede ku ko fekkee ku ko fekkewul, mu jaxase miraas ba. Lu neex toogaat nañ lu mat 7 ans après mënuñoo miraas paa bi.
Subhanallah.
Parce que am na njaboot bu kenn yëgul. Li koy indi nag mooy takk dañ koy siiwal.
Takk dañ koy siiwal.
Takk dañ ko war a siiwal. Muy benn beneen bi ci des. Xam nga yaa ngi ko wax sànq, deret kenn du ko sànni. Deret kenn du ko sànni. Am doom sànni ko fenn parce que ni nga ko amee woon moo la neexul. Yóbbu ko dëkk ak dëkk, bàyyi ko fa, génne ko sa vie complètement, mooy indi lu mel nii. Parce que ndaw si bu doon jël na xale bi boole ko ci vie am, bis bu amee jëkkër fee dina ko présenté doomam. Am déet?
Muy dëgg.
Non, am na kii naan lii takk da ko exemple, dama ne conséquence takku suuf day jur lu mel nii, loolu laa wax. Mais dama ni ndaw si bu doon doomam bi mu ci jur bàyyi ko fii Sénégal tukki, bu doon continuer ba continuer na boole xale bi ci boppam, donte ni dañ ko biiraloon wala yu mel noonu, mais doomam la. Bu doon bokk na ci vie am ba tey, bu fa amee borom kër fekk muy déggante moom na mu war a déggante moom, xanaa dina ko présenté waa ji ba waa ji bu ñëwee fi di ko jaale di ko takk.
Wallaay dëgg la.
Beneen bi ci des mooy bi waa ji ñibbisee bañ xam ne kat ñaar ñi dekete doom la ak yaay yuñ boole, dañuy tas ñaari sëy parce que nit du xam yaay xam doom, day arab. Beneen bi ñu ci tegaat mooy li ñuy tuddee trouble post traumatique, ñun Sénégal xamuñu ko.
Mooy lan?
Maanaam nit dund benn jafe-jafe bu paree yenn séquelles la koy bàyyil. Li nga wax sax moo ci nekk fii, nit dina nekk par exemple sax ci néegu sëyam, am fa ay naqar, ay métitu xol, jël téléphone am woo yaayam wala kum ci yaakaar pour mu defal ko. Au lieu nga defal ko nga di ko xas, ma xalaa dangaa ñàkk jom, dangaa ñàkk fayda, newoon naa sa waaj jarul nga ciy dugg, loolu da nga koy gën a enfoncé.
Ay dëgg la.
Nit dina toll benn période, conseil lay gën a soxla que ku ko xas. Conseil yenn saa yi nit ku ko déglu lay soxla, yenn saa yi ku ko naan masta mu ñëw di ko kii ba mu dal nag ba dellu si, mun na def sax ay jours après nga doog a di ko ah doom ndey nag dina dal ni kat boo liggéey bu la dalati, parce que waa ji bi ñu ci dugg kat dafa woon ndànk, maanaam doog ko yedd, mais fii ci tàng-tàng bi dañ lay tim di la xas. Yaa ngi dégg? Beneen ci bi ci des mooy est-ce que yëg nga ni sang man xamoon naa nit koo xam dafa mës a def accident, maanaam dana dawal oto ànd ak yaayam ak soxnaam ak benn doom bu ndaw, ñu def choc, ñoom ñett ñëpp ñu décédé ba mu des moom. Toogaan na ay at, wax ma la dawal oto, mais pour mu dugg oto sa problème la, parce que choc bi dafa des ci bopp bi ba tey. Loolu moo trouble post traumatique, maanaam nit am na lu ko traumatisé, après day des ci moom, lu ñuy def nag ba loolu génn ci moom. Kooku bokkoon na ci cas yi gënoon a compliqué ci ma, def naa moom presque ay 3 4 mois mu doog a nangoo génnewaat permis am jënd oto parce que day liggéey. Mais dafa dem ba bu duggee oto sax, bu duggee sax ay dégg ay klaxon sax fit bi day dem. Mais fi mu nekk nii fa lii la alhamdulilah mi ngi kii ndànk-ndànk.
Foofu dafa
Am na ñoo xam ne wasin, da ngay gis ko xam ne wasin accouchement moo xaw a metti, mu dem ba ragal sax am doom. Da ngay gis ko xam ne ba mu nekkee xale lañ ko violé woon, mu dem fa jaare fa bañ góor. Day dem ba sax bu amee borom kër, bu borom këram di séq ak moom sax day tiit wala ranko ñi day génn ndax xelam day dellu ci lële. Yooyu dañu war a travailler ci nit la ba mu denc ci moom, te société bi ñoo ko war na la def. Mais nag dafa am loo xam ne ñun dafa am loo xam ne dafa commencé yàqu, mais environnement familial bu njëkkoon ñoo ko waroon di travailler. Bu njëkkoon nit daana dëkk ci kër, yenn yi dal ko sax ñu jël ko confier ko bàjjanam. Bu dee yëfu jigéen la, moo koy def travailler waat ba mu ñëwaat dellu si waat. Moo tax waral nit dëkk ci koñ jigéen déclenché am benn 17 ans 18 ans, benn Mor Ndiaye jaafee nax ko biiral ko. Buñ bañee xale bi am gàcce ci koñ bi gi mel noonu sax, dañ koy jël yóbbu ko kër bàjjanam ba mu wasin ba doomam dëgër, bàjjanam delloo si waat ko ba mu nekkaat nit, ñu soog koo indi. Yooyu daan nañ ko def. Mais léegi ñi la jege ñoo la ci xas.
Dëgg la.
Te nag nit léegi dina toll fa xam ne nga yërëm ko sax moo gën nga di ko xas. Moo tax olof naan yedd yërëmoo ko gën. Ñun loolu mooy suñ problème. Beneen bi, nit dina nekk ci dara nga naa ko yaa ko tey.
Yaa ko tey.
Nit dina tey, nit dina tey yenn yi di ko def, di ci dugal boppam. Njuumte la. Njuumte da nga koy jël ko taf ko ci sa bopp.
Ba mu dal ba xelam dellu si, boo koy conseillé nag nga doog koo conseillé. Moo tax boo seetloo gisoo yenn saa yi gars yi kuy bind Facebook wala texte looy njëkk a bind: bu leen ma xas, conseil laa soxla, parce que da ngay xam ni boo paree ñu la commencé sànni ay pic.
Wallaay dëgg.
Dana waar.
Wallaay ma am fenn fu ma jeexalee mooy ñi ma defaat kii bi nga déglu tuuti benn kàddu goo xam ne nii ab mag moo ko wax et nga indi ci sa xalaat.
Fonctionnaire, mais def na toutes les universités, rencontré tous les hommes politiques, rencontré tous les pays, am un passé bu ko permettre moo xam en politique. Macky Sall ci ñoom ñëpp moo ci def lu kenn deful. Ministre, directeur, ministre de l'intérieur, ministre de nangam, premier ministre, président assemblée nationale.
Tout à fait.
Moo ci gën a complet. Waaw, ñooñu nga jël leen ko nag, ñëw jël oto bu avion bu toll nii A337 dem jox ko dawalkatu Jakarta. Ñaar ñi ñoo waxante ci biir kaso bi ba ñu amee jafe-jafe, ñu jëli El Malick pour mu seede, mais fekkewul commencement. Ñu ngi nii.
Mais photo bi mooy bi ngay wax gougnafier yi. Ci nga demee kaso bi, photo bi.
Bi nekk super gougnafier lañu.
Ah.
Bi nekk super
Photo bi moo ci nga demee kaso bi.
Oh, ci laa demee kaso di taxaw Diomaye mel ni xarum yar. Ñi ci des de mel ni gone yu nekk récréation. Non, c'est que ñi dañuy toroxal république bi quoi.
Parce que li yëpp ñàkk xam état la. Bu fekkoon ne état bi ñoom ca la ñu bokk. Ñoom ca la ñu bokk. Muy inspecteur Waaw, ñett ñoom ñaar ñi ca la ñu bokk.
Yaa ngi woon ci ñett lañ de.
Muy inspecteur des impôts, mënuñu ca woon. Raw ñu ca woon, gënuñ ci koon kawe. Am na ñu ne sax mësuñu am benn bureau moom kenn. Xam nga boo demee ci service administration bi, patron yi dañu am seen toilette bopp. Am benn toilette quatre personnes fa ngay ràññee, fa la ñëpp di jàppee, fa la ñuy defee lépp. Ñoom ci groupe boobu la ñu bokkoon. Donc réew mi dafa jóge ci Senghor ak Passem. Jóge ci Abdou Diouf, ñu ne c'est le meilleur administrateur de la FOB. 10 ans de primature ñu jox ko ko mu def ci 20 ans. Foofu la, si foofu la nañu jàpp ne réew mi foofu la toll. Dañu dugg ci oto bi, xamuñu koñ dawal, mais bi ñu duggee ba toog mu bëgg a départ, ñu ne dawalkatu Jakarta la. Boobu la ñu war a taxaw téye ko, yow ne ko doo ko dawal. Ñun foofu lañ toll. Maintenant dañu ne situation bi nag pour nga génn ci, da nga ciy génn, mënuloo ci génn ay problème élection, maay PDS, maay R, non. C'est le pays qui est en danger.
Absolument.
Comme le pays est en danger te ñaar ñoo ko yor, kii moo yor kii, moo dénk kii, ki ñu dénk la ñuy dégager. Mais neexul wax, c'est pas démocratique, mais dina am benn moment boo xam ne on a sauvé la République par le coup d'État ou par l'armée. République France jóge na monarchie ñëw république, génnaat république dem monarchie, dellu si waat.
Dellu si waat ci république.
Parce que boobu jamono loolu la laaj. Dafa am jamono boo xam ne li fi sës ay la yoon sëriñ bi, ñun bëgguñu woon xeex, mais dañ leen di ñaan wax leen ñu wala bàyyi leen ñu wala bu seen yoon nekku ci, tëju leen seen néeg te bañ leen déglu, ñu dem xeexi ko.
Dëgg la.
D'accord.
Parce que loolu moo te loolu organisation syndicale yi dañ ci bokk. Parce que ci ñi ndax ci lañ bokk. Lañ leen waxoon amul dara loo xam ne lii wax nañ ko ci Sénégal amul. Maintenant ki ñu yor, li taasukat bi doon wax rek la moo ñu daal quoi. Chauffeur la bu gumbu tax. Yorub camion, amul essence, accélérateur bi bu mu bësee dafa kale. Moonte woon ci yoon wi. Lu mu ron ba fàggalal la.
Absolument.
Nous avons des gens qui nous dirigent. Ousmane Sonko est devenu un danger public. Xale yi ko toppoon yëpp laa wax, man xam naa ci ñu baree bari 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 ci sunuy kër, sunuy jege ñëpp xam ne ñi ko toppoon ñëpp ak regret la ñu juum. D'ailleurs ñoom sax laaj ne fu ñu nekkoon.
Waaw, mu gudd na nag, mais ñu baal ma, gudd na, mais ñu baal ma, ma teg ko parce que dama bëggoon ñu teg lépp. Ba parfois damay teg sax nit ñi ne ma: Mohamed, lu tax ngay teg ñu, lu tax eggaliwoo affaire yi? Bon, ma teg ko mu jeex. Mu am lu mu wax Mame Bamba, ma mu dégg mu ne le pays est en danger. Mu jékki-jékki tudd fa bi mu waxee pays bi dafa nekk en danger, mu tudd ne dafa bëgg wax pays bu nekk en danger, coup d'état. Mu dem wax ci ne teg ci nit ki dafa nekk en danger, mu ne nit ki danger la tamit. Muy kan? Muy Ousmane Sonko. Ci nit koo xam ne nii nekkoon na fi lu yàgg, mu wax ko xale yi muy woo ak syndicat yi. Tey boo ko déggee, Sa xel fu muy dem ak lan nga mën a tey, ndax Sonko danger la? Est-ce que réew mi il est en danger? Moom mii mi ko wax nii, lan moo ko ci mën a fekk wala dara fekk ko ci? Dégg naa woo nañ ko waaye demut ci tam sama xalaat wala information bi ma amagum. Est-ce que yaakaar nga ni dina mujjee feneen? Dina mujjee fenn li mu wax nii, ndax am na ñu ko fi waxoon ba léegi mujjewuñ fenn. Ma bëgg nga indi ci sa xalaat.
Bon, d'abord laaj bu njëkk bi, xam nga ban la? Xam nga nee na Senghor ak xam-xam ba, macha Allah, Abdou Diouf administration lim ci xam ak yépp, Abdoulaye Wade macha Allah xam-xam beeg diplôme yi bari yi, Macky Sall nekk na ministre, président assemblée yëpp mu nekk ba keroog mu nekk président. Allez, damay laaj Pape benn question: 1960 ba fii ñu yegsi, Sénégal daa développé? Ah sang.
Maa ngi déglu.
Sénégal développé na wala développé wu? Beneen question bi nga war a laaj Pape mooy 1960 bi Senghor commencé ba ni Macky Sall daanoo, ban domaine lay jël ni Sénégal moo ci jël paie? Du koom-koom, du mbay, du transport, du wàllu faj, du wàllu jàngale, du wàllu, amul benn secteur booy jël ni Sénégal a ci jël paie. 65 ans ñi mu lim noonu ñu yor réew mi. Kon kay ñooñ dañoo échoué wala dañoo am ndam? Mooy question bi jiitu. Beneen bi ci topp mooy li ma la waxoon sànq, nit ki wax ni waxul ci position am lay waxee. Xam nga ban mooy position bi? Moom Doudou Wade mi 2011 fi la ko fekk. Bi Abdoulaye di forcer troisième mandat, ci ñi ko doon jàppale moom mii ci la bokk. Ba Mamadou Diop di dee fii place de l'Obélisque, moom paa bi moo nekkoon biir Assemblée nationale di fecc, nekkoon président groupe parlementaire, neewul woon nañ coup d'état, te boobu la dëkk bi gënoon nekk ci danger, mais arrangé ko woon parce que ci nguur gi la faroon wala déet. Ñun fàttewuñ ne loolu fi la ñu fekk. Bu Abdoulaye di forcer quart bloquant 23 juin ba réew mi di yëngu, 23 juin ba réew mi di yëngu, yaa ngi ko fàttaliku?
Maa ngi dégg.
Moom paa bi moo nekkoon président groupe parlementaire. Ay nit di dee, 13 personnes ñoo ci dee 2011, 13 personnes uniquement pour bañ Abdoulaye am troisième mandat. Moom moo taxoon ni daa war a am troisième mandat bi paa bi naan maa waxoon waxeet. Mais boobu la moo tax moom woote waxul woon ni Sénégal dafa nekk en danger. Diggante 2021 2024, ñaata ndaw ñoo, ñaata nit a fi dee, ñaata nit a yeewu mënuñoo xëy liggéeyi? Boobu la Sénégal gënoon nekk en danger. Lu tax waxuloon wax ji mu wax? Beneen bi ci topp, man dama leen di laaj, xam nga gars yi lan la ñuy jaawale jàmbaar sang? Sénégal nekkul en danger, ñoom ñoo nekk en danger.
Ñoom ñoo nekk en danger.
Ñoom ñi waaj a dem retraite politique. Parce que boo seetloo ñi wax lii yëpp mooy ñi nga xam ne bu ñu politiqueul duñu am métier.
Wallaay wallaay, dëgg la.
Bu ñu politiqueul duñu am métier. Xool bu baax li ma la wax. Avant politique amuñu woon métier. Bu ñu politiqueul duñu am métier. Te politique bi ni mu doxee fi mu nekk nii, dañoo xam ci loxo yi mu nekk, te loxo yooyu waa ji ubbiwul bunt yi. Pastef, Ousmane Sonko bu nangoon transhumance, réew mi coow yi bari doo ko dégg, mais transhumance moo fi amul. Ay toog 3 heures du matin nga dem kër président wala dugg pare ñu jox lay enveloppe moo fi amatul. Moo waral coow li. Kii toog ci télé bi ma laaj la dara. Waa léegi bu la neexee, Macky Sall ay na, bari ne diplôme, macha Allah, Abdoulaye bari ne diplôme, mais ñun xam na moo ñu intéressé fi mu toll nii. Ñi yeew ñu ni nguur gi fi nekk wàññi nañ ceeb, ah boobu intéressé nañu. Wàññi nañu essence, boobu intéressé nañu. Suñu yoon ci Jomaay Jakarta lay da wala aay naak aayul, liñ ko fale na ci ne. Boo seetloo discours paa yi moo tardé Sénégal ba mu egsi fii, parce que li ñu gëm mooy président dégg na français, discours am neex na, fan la ñu yóbbu? Benn question nga leen di laaj. Jëlal pays développé, ñi ko yor ñëpp ndax dañoo nekkoon ay ministre avant. Trump lan mooy CVM? Da yaa ngi États-Unis. Trump avant muy nekk président daa nekkoon ministre. Wala déet? Macron bi muy nekk président France daa nekkoon ministre avant muy nekk président.
Maanaam ñun li ñuy doyee njiitu réew lan la? Bu dee li ñuy doyee njiitu réew ñoo ngi ci. Li ci des yëpp intéressé wuñu.
Ay dëgg la.
Léegi nag mooy li ma la waxoon sànq rek, loxo yi mu sottee moo leen neexul.
Loxo yi mu sottee.
Moo leen neexul te dafa am loo xam ne gis nga ku ci amul dégg-dégg nag mun nga ko bañ a nangu. Mooy politique fi mu toll nii, Ousmane Sonko nee na nit ñi dañ ko wan ginnaaw, mais jàmm 8 novembre ak léegi yàggul di.
Loo bëgg a wax foofu?
Ku ñu wan ginnaaw parking Léopold Senghor bi da nga yaakaar ni caaxaan feesal na ko.
Ay dëgg la.
Li ma ci jaaxal mooy Sonko dañ ko wan ginnaaw, moom mooy woote meeting muy fees, mais ñi nga xam ne ñoom la nit ñi jox bopp ñeme wuñu woote meeting tamit doy na waar de.
Foofu dama lay bàyyi.
Léegi nag leen rek man leen kese laa d'accordul. Man su ma soñoon paa yi kenn du leen convoqué.
Kenn du leen convoqué, lu ko waral ak li ñu wax lépp?
Non, kaso bi gën a bon mooy prison à ciel ouvert.
Loo bëgg wax foofu?
Paa yi fi ne nii ci kaso lañ ne, parce que dañoo téyewoon affaire yi, téye ko ci loxo, fooye ko ba mu rëcc leen, ñu yaakaar ne mën nañoo wax ba jotaat ci, mais c'est fini. Paa bi di wax nii Doudou Wade mi kan la mën a génne ci mbedd mi ba mu ci toll sax mu loon a génne kenn wax ma la ak léegi. Bu dee beneen paa bi Moustapha Diakhaté, nañu wax dëgg, mos ngaa romb meeting bu ñu leen Moustapha Diakhaté moo fa dajale nit ñi? Mos ngaa dajale nit mun la moom la àndal? Bàyyi leen nii ñi crise di wax lu leen neex ba xëy ñu denc leen condition ñu dund. Wóor na Yàlla parce que paa bu am 80 ans jarul sax ay dàqante ak ay police, jaru ko, parce que am na loo xam ne jeex na. Te nag wax la benn affaire de. Retraite politique dafa metti de. Yii neexul, du leer laa la wax, yombul de. Nga téye ko ba jékki-jékki téye toog, gis nga lii Omar Sow bi da nga ko doon liir sànq. Ku koy dund neexul sa xol. Imagine nga nekkoon ci famille boo xam ni lu ñuy waaj a def yow la ñuy xaar nga ñëw. Ku am soxla yow la koy wax. Ku bëgg doomam tukki yow la koy wax. Ku doomam am diplôme yaa koy lijjantil mu liggéey, maanaam yow yaa nekk centre famille bi. Nga dem ba léegi boo waxee dañ laa dangaa bari wax.
Subhanallah.
Mais loolu boo nekkee ci famille boo xefee xam nga kan nga koy jiñ. Da ngay jàpp ni diw moo Ousmane Sonko tax ma daanu, kon mënoo koo bëgg.
Ay dëgg la.
Loolu kese la de. Mais nag Dakar du saf ñaari yoon. Te nag gis nga nañ gëm Yàlla, seen wàllu wéy na. Doudou Wade ak di jaay Abdoulaye Wade def nañ fi 12 ans. Abdoulaye Wade kenn mënta werante ne liggéey na dara Sénégal, werante wuñ ko, liggéey na. Macky Sall bi mu ayee def na li mu mën, yem na fa, mais sénégalais yi nee nañ ko doy na, fi lañ mën a yem ak yow, dénk nañ diw, mais nañ bàyyi diw mu doxal ba 2029, après keneen ñëw. Li kese la de. Mais nag moo tax sànq ñi ko doon waxtaanee sànq te egsee gu ñoon fii. Gis nga ndogalu Yàlla gëm ko yombul de. Ndogalu Yàlla gëm ko yombul. Lii Omar Sow bind, ñoom ñi ko mënoon bind da nga yëg ne ndekete problème bi lii la, mais ñoom defuñu ne Omar Sow dafa bind li muy dund, mais da ca am ñoo xam ni dañuy jàpp ni lii diw ma ko teg. Xam nga boo toogee dégg naa paa bi démb, nga baal ma sax mu dugalaale ko ci. Naan léegi dañuy wax sax naan jërëjëfe Sonko, te bu njëkkoon jërëjëfe Sëñ Tuubaa la ñuy wax. Xam nga loolu seytaane la. Jërëjëfe diw fi lañ ko fekk. Jërëjëfe diw moom bu dee day tax nit génn ci diina ji, ñi génn bari nañ di. Bi ci desin mu naan Jean Michel mi ñuy woowee Lamp Fall nee na gars yi dañuy maanaam dañuy dénigrer sax diina ji. Mais est-ce que man ni man ba ma juddoo ba tey wax ji gën a ñaaw bu ñu tàbbal ci diine Moustapha Diakhaté ko wax yonent bi.
Waaw, loolu moom dëgg, waaw, loolu moom dëgg la moom.
Maanaam ku ne war naa wax wax jooju ba mu des moom. Yaa fi joxat bi baaraam yonent bi naa ko gënoo ma day gënoo ma bàyyi. Te yenn yi boo ko waxee ci pénc war a lijjanti ndax Yàlla baal na la am déet, dalaa waroon na doy soxla bu dee nit nga. Te nag nañ xam benn affaire de. Dafa am loo xam ne fi ñu toll nii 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 Yàlla ci loxo Ousmane Sonko la ko teg. Bis bu Yàlla ne jeex na day jeex, mais ay waxi kese taxul mu jeex. Te nag bu ñu nangoo bu dee Doudou Wade moom bu xalaatee tuuti xam ne fii Ousmane Sonko toll ay jamono Abdoulaye Wade xewoon na fi. Ba lu mu wax sax nit ñi dañuy ree, mu def ay bërëtëlam nit ñi di ko toppandoo. Mu toll ci bayre boo xam ne kenn mënu koo lijjanti. Abdoulaye Wade wàcc na fii Léopold Senghor, jour boobu vol yi bari dañoo tardé ndax aéroport ni meloon na ci nit. En 99. Mu jeex. Macky Sall mii bi muy wax ay benn bokk yaakaar di doog a ñëw 2012 di wàcce Abdoulaye Wade, mais tolloon na ay discours am dañ ko doon koj. Mais bu jeexee jeex na, Ousmane a ci toll. Bu Yàlla nee jeex na lay jeex. Ay wax kese taxul mu jeex. Aye woon nga, def nga la nga man, dem nga. Dakar du saf ñaari yoon.
Ku ko ci gëmul nag, wax yi mel ni nga taxola di nga déggaat yeneen wax yu gën a garaaw, ndax dañuy toll benn instant waxeetuñu xam-xam, mais xol la ñuy waxee, te kuy waxee xol doo wax jàmm.
Kuy waxee xool doo wax jàmm. Ñi jeexal ko fii, ma am benn rek nga muy conseil booy jox benn doomu aadama yi ci wàllu ki lii rek mu jeex, mooy nit dafa war a dund dundam, ndax ko fi ànd ak tey suba boo dee xamal du leen teree ñoom continuer seen dund. Kon buy dund, dundal sa booy dund, nekk nit kuy dund, c'est dundal sa dund, bu la kenn stressé. Loolu waxin la, ma bëggoon rek nga indi ci benn conseil booy jox nit ñi ci loolu, ci nit ki nga xam ne nii day dund, waaw.
Waaw, conseil bi nga leen di jox mooy boo amee diggante bu lay ñor, na la sa diggante ak Yàlla ñor. Boo amee koy seet ngërëmam di ci daw ba dee, na la ngërëmu Yàlla ñor. Te Yàlla nee na ngërëmam mi ngi ko làq say ngërëmu waajur. Ridallaahi fii ridal waalidayni la wax. Soo bëggee jot sama ngërëm, fexeel say waajur gërëm la. Bi ci desit, li ma waxoon sànq, nit da ngay focus ci benn affaire. Boo amee objectif ci àdduna, dañ ciy focus, te loolu ngay focus, na nga jàpp ne àdduna lépp loo fiy sumb dina am koo xam ne bu sañoon du sotti. Kooku bul ko may fu mu la reetaanee. Ñooñi nga xam ne dañuy toog di la sànni xeer, ñii di la xas, ñii di dugg say commentaire di la saaga, da nga leen di considérer comme source de motivation. Da nga leen di considérer comme koo xam ni comme lii nga ni mënuma ko, dinaa la wan ni mën naa ko. Àdduna nit waroo faible, te nag da nga war a jàpp ni li nga wax sànq moo ci nekk. Képp ko lay teree dund moo ngi dund. Képp ku lay teree dund moo ngi dund. Nit ku nekk talal sa bopp, sa bopp na nekk sa priorité. Bi ci desit, da nga fexe am mental bu toll ni kii di la yàq wala di la yàqal ba tax nga bëgg a bàyyi, ndax moom mooy kan ak lan la la ëppale fii ci àdduna bi ba tax nga war a bàyyi li nga nekkee ndax moom. Ak beneen bi ci topp, bis boo amee boo bàyyee ba mu toog fee di la reetaan di kontaan, yow loo ciy am? Moo tax ma ni la, bu la sa yaay xasee na la metti, sa papa bu la xasee na la metti, mais jàmbur Yàlla boo xam ne du ci ndey du ci bàyyi, joxu la nga lekk, joxu la nga naan, bu la meree lu mu lay wàññi?
Muy dëgg.
Ki nga xam ne waxuma la mere, mais bu la bàyyee sax du la wàññi dara. Li Serigne Cheikh waxoon ne la nit bu booy mere da ngay mere ku la tal. Nit ki talal sa bopp, boo xëyee nekk ci bopp, nekk ci li nga war a nekk. Bi ci desit, fexeel ba mën nañ la sédd ci gaalu xaj, mais buñ la fekk mukk nga ciy lekk.
Ñi jeexal foofu, asalaamaaleykum, maa ngi ziar, maa ngi gërëm ñëpp et ñu bàyyi ko mu tàggatoo. Donc foofu laa yem sama gars yi, ndax yaakaar naa ne li mu wax, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Ñi la bàyyi Xaadim nga tàggatoo.
Waaw, bon, ñuy yemale foofu kàddu gi, di la jaajëfal bu baax a baax, donte ne live bi gëj na am, xëy na ñàkk jot beeg féewloo bi rek, mais Yàlla baax na. Yenn saa sax ñi ngi bàyyi xel di suivre bu baax a baax li ngay def, am na solo. Lenn rek nag lañ ciy wax. Gis nga, nit soo ko bëggee jariñoo, nit bu waxee dëgg, jàppal ni dëgg la wax. Dëgg ak fu mën a génnee dëgg la. Amul gémmiñu kii laa faral ak kee la faral ak kii faralul kee. Am na loo xam boo ko jëlee ci ni mun nga koo jariñoo, donte ni bokk leen fi ngeen far.
Macha Allah.
Léeg-léeg maanaam mi ngi mel rek ñun la nga ni tijaan laa, ñun la Sëñ Tuubaa nee na, nga ne ah intéressé wu, te pourtant soo demee boo ko dégloo jëlee ci njariñ. Ñu xam loolu. Beneen bi ci topp, ñu xam ne Sénégal ñoo ko bokk, su baaxee ñun ñëpp la baaxal. Xamoon la laa gëm sang. Soo demee boutique ba, amul ceebu Pastef, amul ceebu APR. Buñ ne wàññi nañ ceeb, neel ah alhamdulilah, na gën a wàññeeku tam jënd sa ceeb.
Dëgg la.
Buñ ne essence wàññeeku na, est-ce que da nga naan Ousmane Sonko ko wàññi kon du ma ko jënd? Demal jënd ko. Bi ci desit ma koy daanale. Ñun Sénégal nañ xam benn affaire: bu doomu Sénégal génnee di wuti ji, na xam ne ñun ñëpp lay utili. Ñu dooleel ko, kàttanal ko ba mu jël li muy jël. Su ñëwee ne bu ñu neexee ñu tojante bopp ci biir réew mi.
Dëgg la.
Léeg-léeg ñun combat yi dañ koy jaawale. Gis nga américains yi, yenn saa yi Trump def duñ ci ànd de, mais taxul bis bu seen xaarim taaloon live di saaga Trump, américains yi fekk la fi saaga.
Maa la ko.
Ñun léeg-léeg loolu dañ koy fàtte. Da ngay dégg ñun la Ousmane Sonko dem na Maroc, teral nañ nga gis ko toog fii di ci mer. Yëgoon ni Ousmane Sonko bu ñu koy teral, drapeau Sénégal la ñuy teral.
Avant muy nekk premier ministre, da ngaa dégg waa Maroc woo ko teral ko?
Déedéet.
Kon tereluñu jëmmi Ousmane Sonko, mais premier ministre Sénégal moo fi ñëw, institution moo fi ñëw. Hymne national buy fa bëri ji, hymne national la ñuy rëkk. Kenn tëggul Youssou Ndour, kenn tëggul Baaba Maal, hymne national bi ñu bokk la ñuy tëgg. Bu ñu gañee coupe bi, ñun ñëpp ko bokk. Coupe bu keroog bi, kenn dala cee mën a génne yow. Kenn mënu ma cee génne, kenn mënu cee génne keneen.
Dëgg la.
Kon nañ xam li ñu xam ne ñun ñëpp ko bokk ak li nga xam ne benn nit ak benn nit a ko moom. Maanaam ñoo bokk ëtt bi muy Sénégal. Terewul bu guddi jotee ku nekk fanaani sa néeg. Maanaam kii mun na faral Macky Sall, kii faral Ousmane Sonko, kii faral keneen, mais terewul na rafet. Wax ji ci penc mi, ku ci nekk waxal sa xalaat, mais waxin nañ ko bàyyi xel.
Macha Allah, kon kontaan nañ sama waa ji. Jërë ngeen jëf. Xaadim, Xaadim la woon, sama xarit, sama waa ji. Kontaan naa ci moom trop. Damaa war a nag dem voyage yi léegi nii, et donc 2 heures et quelque la am vol. Dund leen seen dund, dund leen seen dund. Xaadim li mu fi wax, macha Allah, tey moom damaa kontaan, damaa noppi rek bàyyi ko mu wax. Kontaan naa ci moom lool, wax dëgg Yàlla. Dund leen seen dund, dund leen seen dund. Waaw, man de loolu laa xam de. Dund leen seen dund, bu leen faale kenn, ndax boo leen dee suba ñëpp leen di fàtte. Waaw, te ngeen te mu doon seeni xarit, fàtte ngeen leen bu yàgg. Ñu ci bari fàtte nañ leen, ñi ngi mais ñi ngi fay tëdd. Yéen ngeen war a dund seen dund, di xalaat li nit ñi di leen di wax, li nit ñi di leen di xas. Bañ leen ko, dund leen seen dund. Bu leen kenn stressé, bu leen kenn wax loo xam ne nii bu ëllëgee day tax ngeen bañ a dund. Ki leen koy wax mooy kan? Xaadim ji ngeen lim fi wax. Xaadim fi lu mu fi wax lu am important la. Donc jàng leen ci, ngeen bañ kenn stressé leen seen dund. Bu leen ko kenn xolal, bu leen ko kenn naqareel, ndax boo fi dee suba ñu fàtte la. Ah, man de wax dëgg Yàlla, man am na ku ma woo naan ma Mouhamed, ma ne ko maa la ëppi problème fuuf. Di ngeen ma gisee ni ngeen yaakaar ne Mouhamed amul benn problème. Barke Serigne Babacar Sy, maa ngi ëpp problème, waaye samay problème maa koy régler sama bopp. Ba pare na du tee nag ma dund sama dund. Maa la ko wax de, man dinaa lekk, dinaa naan, dund sama dund. Su ma dee suba fii lañ may moo yow. Yéen dund leen seen dund. Waaw kay, loolu laa leen wax de. Te li may wax nii am na ku ko moom nag. Waaw, Mouhamed, man lii man laa dundal sa dund. Fii koo fi gis moo la ëppi problème. Sa yow li ngay def ni, li ngay wax ni sax du problème. Dund leen seen dund. Man loolu laa leen di waxal. Bu leen kenn tax ngeen toog fii di jéem a xool tey xaaral ma man kay. Non, dundal sa dund. Wallahi lazim, dund leen seen dund. Koo fi gis nga ñee ko moo la ëppi problème. Waaw, dund leen seen dund. Man loolu laa leen di digal de, barke sëñ Babacar Sy. Fii nit ñi fi ne nekk di wax rek Mouhamed, da ngay gis Mouhamed mu toog fii yore otom bu rafet yi, wala mu nga gis Mouhamed mu toog ci laa nga Mouhamed la ëpp problème fuuf 15 yoon. Waaw, fii koo fi gis am na problème, da koo waxut rek. Waaw, loolu mooy dëgg. Ba pare nag bu ñu problème bi ñëwee mu jàmmarloog problème, jàkkaarloog moom, du ma ko daw. Loolooy dëgg. Ku la teg lu benn nga teg ko fukk ba wër ko. Man loolu laa gëm. Dund sa dund. Ku la bëgg rey nga ne ko kaay doo ma rey, kaay balaa nga ma rey ma rey la man. Mu jeex tàkk. Loolu moo fi nekk te loolu mooy dëgg. Mais nag boo fi nekkee di dof doflu di kii di kii ba dee, gars yi dañ lay fàtte. Dund leen seen dund, dund gu neex gii dund leen ko. Du leen tere seen problème, du leen tere lekk, du leen tere naan. Wallahi la azim. Wala xalaat xalaat bay bëgg dee daa tax nga faj sa problème. Yuuxu fi bay bëgg dee daa tax sa problème. Dem waxi wax ak keneen ba mu xamal la nga yàqule day tax nga sa problème. Déedéet, dund leen seen dund. Waaw, biidu yooyu loolu mooy dëgg, biidu yooyu.
Man Pablo.
Dëgg la, dëgg la kay, biidu yooyu.
Ata boo xam naa nopp ma day jur ay dégâts, yaa dugg dootoo fi génn.